Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag ci benn notification bu YouTube Creator, muy Creator bi, muy seen site internet bi nga xam ne fa la ñuy defee formation yi. Léegi-léegi dafa am information bu ñu ko amee, dañ la koy envoyé email directement. Ñu bëri nag jot nañ ko, ñi nga xamante ni éligible nañ, mooy chaîne yu si bëri rek chaîne yi monétisé la, ñoo xam ne éligible nañ pour mën a postuler, maanaam mën a demander daal YouTube dañoo bëgg am seen propre partenaire. Partenaire YouTube mooy responsable partenaire boo xam ni kuy liggéey ci YouTube la, koo xam ne yow da en permanence da ngay mën a am contact ak moom, jafe-jafe boo am mu mën la see taxaw, ak loo bëgg xam ci YouTube tam contacter ko mu mën la see leeral. Waaw, YouTube nag dafa am ay nombre place yu limité yu mu siy joxe. Léegi kenn ku ne da ngay postuler, ñi mu ko envoyé message bi yëpp dañuy postuler. Ñu bëri nag dañ ma ko envoyé, am na ñu xam ni voilà expliqué naa leen ko. Am na ñoo xam ne xam naa ne jarul ñu koy remplir parce que déjà ñoom làkkuñu olof, moo tax boo ko remplir tam, même boo amee responsable partenaire, yow olof nga dégg, moom déggul olof, français la dégg wala anglais, day poser problème. Loolu la, parce que ñoom waroon nañ ko am fii Sénégal ñoo xamante ni ñooy lijjanti loolu. Waaw, la ma leen waxoon rek ñu mere woon mooy réalité. Léegi nag bu la neexee mën nga cliquer fii directement dem page bi ngay inscrire. Bu la neexee tam nga dem nga lire ci suuf, parce que am na deuxième partie, am ay avantages yu mu àndal. Boo xoolee dañ defal fii: à votre tour de faire équipe avec votre propre responsable partenaire YouTube pour développer votre chaîne. Maanaam jot na nag yow tam nga am sa responsable partenaire boo xamante ni da ngay di jokkoo ak moom pour mën a gën a jëmmale sa chaîne kanam. Les places partent vite, alors inscrivez-vous avant qu'il ne soit trop tard. Mu ne ah nga bàyyi xel nag place yi comme dafay gaaw a jeex, nga inscrire pour nga bokk ci ñi nga xam dinañ am partenaire bu ñu leen booleel. Parce que tam ñooñu ay nit la ñu yoo xam ne YouTube la ñuy liggéey, te kenn ku si nekk mënuñu laa boole ak junniy nit nga leen di gérer, voilà, te dañuy limité. Loolu moo tax YouTube de wax loolu. Léegi nag bu la neexee mën nga cliquer fii directement, su la neexee tam mën nga wàcc ci suuf fii, def nañ détaillé ko tuuti, muy ñetti option support yoo xam ne am na ci. Bu njëkk bi mooy bénéficier de l'assistance dédiée d'un expert YouTube, maanaam comme li ñu la wax, day am benn assistant boo xamante ni foo amee jafe-jafe rek nga dañ lay booleeg moom, nga koy contacter, mu lay teg ci yoon di la dimbali. Beneen option bi mooy apprenez en fonction de vos besoins. Bi moom si Creator Studio bi la, maanaam foofu boo fa demee lépp li YouTube, lépp lu muy fonctionner, li ci ëpp doole mu bokk 90% yi def nañ ko ay cours foofu. Mais nag malheureusement problème mooy il faut nga jàng français wala anglais wala yeneen langue yi nga xam ne mooy langue internationale, loolu rek mooy nekk problème bi, voilà. Mais sinon bu fekkee langue mu maîtrise nga français wala anglais, espagnol, arabe et cetera, waa Creator Studio bu mun nga fa dem, cours yu bëri mu ngi fa. Di am na yoo xam ne ay vidéo lañ ko def, am yoo xam ne ay article lañ ko yof, am yoo ay capture écran et cetera et cetera, lu bëri lañ ko expliquer. Loolu yëpp ba léegi àndaale na ci offre bi ñu def fii. Troisième option bi nag muy interagissez avec la communauté pour trouver l'inspiration. Maanaam communauté YouTube bi tamit ngay mën a am ak ñoom ay interaction, maanaam di mën a weccoo ak ñoom xalaat pour di mën a gën a am ay xalaat yu bees yoo mën a def ci sa chaîne. Voilà, loolu la, parce que YouTube dafa yaatu, chaîne YouTube yi bëri, thématique yi bëri, façon bi ñu mën a développer YouTube bëri. Léegi mën nga nekk ci sa chaîne yow sëgg ci sëgg ci rek, fekk na am na yu bari yoo xam ne soo ko xamoon sa chaîne dina gën a développer. Loolu moo tax di discuter ak communauté baax. Boo gisee idée wu communauté Galsen Tube bi muy groupe WhatsApp bi, idée bi loolu la. Waaw, lu ëpp 100 et quelques personnes ñu ngi fa, ñëpp ay youtubeur lañ. Lu ñu fay def mooy di discuter ci YouTube. Bis bu nekk nit dugal fa idée boo xam ne lu mu trouvé ci YouTube la, loo xam ni da ko fay partager, bu ko defee ñeneen ñi mën ci jëriñu, ñi ko daawul def ñëpp mën ko commencer def pour mën a gën a développer seen chaîne. Comme idée bi lu mel noonu la, ñu ciy remercier en passant Mohamed mi nga xam ne moo nekk initiateur bi, ak ki nga xam ne moo fa dàq partager idée nag, monsieur Awa Balla. Voilà, ñu ngi leen di remercier. Léegi nag lan ngay def mooy da ngay cliquer fii pour nga inscrire, parce que gis nañ wax nañ ñu les places sont limitées, alors inscrivez-vous avant le 25 juillet. Su passé le 25 rek valable tul, dootoo mën a inscrire. Voilà. Kon mais boo inscrire itam du obligatoirement dañ lay booleeg responsable, parce que dañuy xool ba xam dañ la booleeg responsable, duñ la booleel, parce que inscription la, da ngay bindu. Boo bindoo nag ñoom ñooy xool dañ lay boole kenn ak duñ la boole kenn. Noonu la demee. Fii ngay cliquer s'inscrire. Soo cliquer dina la ubbil ci beneen page. Page bi mu lay ubbil, gis nga dina la fa defal lan nga def sa tur. Par exemple bu dee man sa tur dëggantaan na ngay def, voilà, moo def fii Mor, fii nga def sa sant, nga def Lo. Su doon par exemple tey dama tudd Mor Talla Lo, fii laay def Mor Talla bi, soo ko def fii Lo. Su fekkee da ngaa tudd par exemple tey am na ñoo xam dañuy am ñaari sant des fois, voilà.
Ngay tudd par exemple Mor, non, Diop moom, waaw, Diop sa garaaw, ay Cissé ak yooyu ñoo garaaw. Par exemple nga tudd Mor Ndiaye, Mor Ndiaye Diop, comprendre nga? Da ngay bind fii Mor Ndiaye, bind suuf Diop gi, exemple, voilà, comprendre nga? Pour ñu am ay tur yu gudd la ñor quoi. Lépp li concerne tur bi fii nga koy bind, fii sant bi kese nga fiy bind, voilà. Léegi email bi nga xam ne moo ànd ak chaîne bi, sélectionné na ko, moom la lay defal fii, comprendre nga? Fii détecté na Sénégal nga nekk, di nga defal na la di nga 221. Léegi li ngay def fii mooy da ngay dugal sa numéro téléphone, dugal 77 831 91 39, voilà. Ñi nga xam nag dañoo gis ma dugal numéro bi nag, ñu ma si bañ a woo téléphone. Numéro bi pour WhatsApp la, waaw, pour question yi WhatsApp. Léeg-léeg ñu si damay def vidéo, des fois am fuy laaj nga def numéro, ma def sama numéro. Toujours fan yooyu damay gis ñu bëri dañ may woo téléphone, parce que dañuy gis numéro bi di ma si woo téléphone directement. Te liggéey bi ñuy def ni mënuñu koo boole di répondre nit ñi appel direct, loolu mënul nekk, parce que dañuy nekk di liggéey tout le temps, te appel direct ak nekk di liggéey àndul quoi, voilà. Léegi lan moo si topp? Da ngay ñëw fii rek daf autorisé naa YouTube pour après mu contacter ma, nga coché fii. Boo coché fii, nga cliquer fii submit, mooy soumettre. Su fekkee nag page bi nga fi duggee, peut-être anglais bi daf la poser problème, nga wàcc suuf, nga cliquer fii ñu def anglais, nga sélectionné français, voilà. Nga ñëw nga sélectionné avant ngay remplir nag, parce que remplir nga def français, après day commencer à zéro. Nga sélectionné fii français, page bi nekk français, nga soog a remplir, voilà. Mais amu ci importance quoi, voilà. Après nga cliquer fii submit, mooy soumettre. Voilà, ji nga sa email dem na YouTube, après nañ ko étudier, après dinañ la contacter, voilà. Kon vidéo foofu la yem, voilà. Notification bu YouTube envoyé rek ñenn ci partenaires yi la pour wan leen mën nañu am seen responsable partenaire. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.